Alhamdulillahi xaqa xamdih, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi wa abdih nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wafdih. Amma baadu, mbokk jullit yi, dafa bokk ci yoon yi nga xam ne ay yoon yu rafet la yu Alquran di jàngalee, mooy daf lay jox ay exemple ci lu weesu woon, nga mën cee jële ay leçon. Daf ñu nettali lu bari ci xew-xewu yonent yi ak niñ jaamaarloo woon ak seeni nit yi la nga xamante ñoom lañ doon woo, Yàlla yabal leen ci ñoom. Jaamaarloo boobu ak tontu yi nga xam ne nit ñi doon nañ leen ko tontu, ak jëflante yi nit ñi doon jëflanteeg ñoom, ak loolu ñu doon jànkoonteeg seeni nit, loolu Yàlla daf ñu koy nettali lu bari ci Quran, ci ay taxawaay ak ay bërëb yu bari. Nettali gi nekkul rek ngir histoire, mooy nettali xew-xew yu jàlloon ci ne at sàngam mbir sàngam amoon na, at sàngam mbir sàngam amoon na rek. Loolu nekkul jubluwaay bi. Moo tax sax boo gisee at ay at Yàlla du ko tudd, Yàlla du tudd daanaka ay siècle, mais xew-xew yi lay tudd, ndax xew-xew yi ci nga mën a tirer ay enseignement. Te loolu moom mooy jubluwaayu Alquran, mooy njàng bi nga xam ne nit ki war na ko cee jël. Loolu moo tax Borom bi subhanahu wa taala di wax ne nettali yi muy nettali ci xew-xew yonent yooyu jàlloon, ay jàng yu bari mi ngi ci ñeel koo xam ne borom xel la. Mu di wax ibratun li ulil albab la wax, mooy koo xam dina jëfandikoo xelam di set, di seetlu ak di settantal ngir jëriñu ci loolu. Nga gis ne Borom bi subhanahu wa taala bi mu yebalee ay yonentam, daf leen yebal ci seeni nit, jox leen ay firnde yoo xamante ni yum leen jox la ñu indiwaale ko, ak timit ay tegtal ci jamono ji, muy xarbaax yi nga xamante ni Yàlla defaloon na leen ko, yoo xamante ni yépp dafay tegtale di wane ne ñii li ñuy woote ak li ñuy wax dëgg la gu jóge ci seen Borom subhanahu wa taala. Ñuy woote ci kaw wéetal Yàlla ak gëm Borom bi subhanahu wa taala, di ko teg ci kaw ay firnde yu leer yoo xamante ni képp ku maandu te jëfandikoo sa xel di nga xam ne lii ñii di wax lu rafet la, lu baax la te dëgg la. Ci firnde yooyu tamit lañ daan sukkandiku di neenal werante ak dàggasante bi nga xam ne ay nit yu lànk bañ a jël seen dëgg jooju ñuy woote daan nañ ko jël di ko jëmale ci ñoom. Ndax li Yàlla subhanahu wa taala wax mooy wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan min al mujrimin, mooy bépp ya yonent bu Yàlla yebal rek dina am noon boo xamante ni dina pare taxaw ci kanam ngir gàllankoor ko. Loolu doxalinu Borom bi subhanahu wa taala la. Kooku nag buy ñëw di dàggasante, dàggasante yi muy dàggasante nga xam ne du ko teg ci xam-xam, du ko teg ci lay yoo xamante ni yu wér la, Yàlla dina jox yonent yi ci xam-xam loo xam ne dinañ mën a neenal waxi waaju mel noona. Kon yonent yi ci anam bu mel noonu lañ doon ñëwee di woo seeni nit. Yàlla subhanahu wa taala nettaliñ ci ne jox na Muusa alayhi salaam ay firnde, yabal ko ci Firawna mi nga xamante ni dafa bewoon, noot nit ñi te tegu ko ci dëgg. Yàlla subhanahu wa taala jox ko ay firnde, yabal ko ci moom. Bi mu ñëwee ci Firawna, Firawna tàmbali di ko tuumaal naan ko dama jàpp ne li nga nekkee tayuloo ko, li nga nekkee tayuloo ko, inni la adunnuka ya Muusa masxuuran, dama jàpp ne njabar moo la jàpp. Muusa daal di koy tontu ne ko laqad alimta ma anzala haula illa rabbu samawati wal ard. Waxu ko sax Allah, daf ne ko xam nga ne lii ma yore, firnde ji ma yor, jógewul ci kenn dul ci ki nga xam ni moom mooy buur di boroomu asamaan yi ak suuf, maanaam jamono ji moom mooy buuram, kooku moom moo ma jox lii ma yor ma indi ko. Waaye nag da ngaa bew, inni la adunnuka ya Firawna mathbura, wala say mbir dalaa ëpp doole, mooy fetteerlu gi nga fetteerlu ak nguur gi nga nekk daa dem ba àgg foo xamante ni yëf yi dalaa ëpp doole, mooy mënatoo dellu ginnaaw. Loolu nga xam ne yonent yi doon nañ ko indi ci ay firnde ak lu mu leer leer leer, daan na am ci nit ñi ñoo xam ne daan nañ jóg fetteerlu lànk bañ koo jël, bañ koo nangu, tàmbali di werante ak a dàggasante, dàggasante boo xam ni teguwul ci xam-xam, teguwul ci xel moo xamante ne xel mu rafet la. Ñoom la Borom bi subhanahu wa taala di junj ci wax ji mu wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy dàggasante ci mbiru Yàlla, dàggasante goo xam ne teguñu ko ci xam-xam, teguñu ko ci njub, teguñu ko ci téere boo xamante ne ci la ñuy dellu bu jógee ci seen Borom subhanahu wa taala. Bu ñu leen waxee ne leen topp leen li nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala wàcce ci yonent yi, ñu war koo topp te muy njub di diine ji jóge ci Yàlla, dañuy wax ne liñ fi fekkoon suñuy maam, liñ fi fekkoon ci ay xar, ay aada ak ay nangam ak sàngam, ci loolu la ñuy dellu, ci loolu la ñuy tënku. Yu mel noonu lañ daan wax, di ci laxasu ak di ci laxas nit ñi ngir gàllankoor yonent yi ci seeni woote. Nga gis ne ñaari méthodes yi ak ñaari yoon yi wute na lool, ndax yonent yi alayhimu salaam dañ daan ñëw, li ñuy wax di ko teg ci ay firnde yoo xamante ne yu leer la, wax ji tegu ci xam-xam, tegu ci lu leer loo xamante ne lu neex a dégg la, lu neex a comprendre la. Mu nekk tamit ci méthode boo xamante ni méthode bu leer la, boo xam dafay méngoo ak doomu aadama yépp, ka ca nekk ci ñoom boroom xam-xam ak ku ci nekkul boroom xam-xam. Naka noonu tamit li nit ñi daan jëfandikoo ci ay neen ngir gàllankoor ko, gàllankoor seen woote boobu, dañ ko daan leeral, leeral neen googu la ca nekk, ba képp ku ci nekkoon nga war caa mën a jóge bàyyi ko, lu dul koo xamante ni da ngaa fetteerlu.
Seen woote bi ñu daan woote, di nga gis ne ci ñaari principe lañ ko tegoon. Mooy li ñu doon wax seeni yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru. Mooy dañuy ñëw xamal leen ne leen da ngeen war a jaamu Yàlla, ndax amoo leen leneen wala keneen ku ngeen di jaamu ku dul moom. Mooy laa ilaha illallah ji nga xam ne moom la yonent bi alayhi salatu wasalaam indi, te ci loolu la taxawal diineem. Mooy jaamu leen seen boroom, amoo leen leneen wala keneen ku ngeen di jaamu ku dul moom, ndax Yàlla rek moom mooy dëgg, leneen lu dul moom neen la. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil. Seeni nit ñàkk nangu woote boobu nga xam ne yonent yi doon nañ ko woote, ak lu muy leer leer yépp, lu bari ci ñoom daal di tàmbali di fetteerlu, lànk bañ a jël dëgg yooyu nga xamante ne yonent yi indi woon nañ ko, di jëfandikoo nag loo xamante ne bi lu teguwul ci xel la, teguwul ci xam-xam la, ngir contrecarrer woote wu yonent yi. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne dëkk bu ma mës a yebal ab yonent rek, ña nga xamante ni bi ñoom ñoo fa gën a bew ca dëkk ba, ñoom ñooy jóg di wax yonent yi naan leen: lii leen li ngeen indi nii de, bu dee dañ leen cee yebal, ñun gëmuñu ko. Li ngeen yor nii di ko wax, ñun gëmuñu ko. Ba pare di wax lan? Naan ñun ñoo leen ëpp alal, ñoo leen ëpp njaboot, ñoo leen ëpp dignité, ñoo leen ëpp barke, ñoo leen ëpp nàngam, kon mënaloo leen ñu dara. Wa qaalu nahnu aktharu amwalan wa awlaadan wa ma nahnu bi muaddabin. Loolu lañ daan faral di wax seeni yonent. Nga gis ne kon ak yëkkatiku mooy ñu tuddee élite bi, ñooñ ñoo doon faral di gën a gàllankoor woote yonent yi. Moo tax Hiraql bi mu laajee Abu Sufyaan ne ko kooku di wootee ca Makka, ñan nit ñoo ko gëm? Daf ne ko ñi nga xam ne ñoo gën a xeebu, gën a suufe, gën a néew doole ci suñuy nit, ñooñ ñoo ko njëkk a topp. Mu ne ko naka noonu yonent yi, ñooñu gën a suufe ci nit ñi, ñoom ñoo leen di faral di njëkk a topp, ndax du am luy menacer seeni intérêt ci topp yonent bi. Alors que ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw di élite bi, nga xam ne yëf yi ni muy doxee ñoom daanaka seen intérêt la, ñooñu topp yonent boobu dafay nekk luy menacer seeni intérêt. Moo tax ñoom ñooy faral di njëkk a jóg di gàllankoor wooteem. Moo tax Yàlla ne: wa ma arsalna fi qaryatin min nadirin illa qala mutrafuha, la wax, inna bima ursiltum bihi kafirun. Ñu daal di lànk bañ a jëfe seen xel yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko, nga xam ne bu ñu ko jëfandikoowee ci li yonent yi indi, mu mën koo suuxat, alimenté ko, ndax xel mi dafa mel ne làmp, li jóge ci Yàlla subhanahu wa taala mel ne énergie bi nga xamante ni moo koy suuxat, alimenté ko pour mu gis dëgg. Waaye ñoom ñu lànk bañ a def loolu, tàmbali di jëfandikoo ay tegtal yoo xam ne ak li nga xam ne moom lañ bëgg a def daal mu nekk nattukaay dëgg, mooy lu ñu gis, lu ñu teg suñ bët, prouver leen ñu li ngeen di wax. Te lépp ci li lu matériel lay dellu, muy matérialisme bi nga xam ne ci seytaane la jóge. Bu ngeen mu mënul defal xar baax, li muy tekki mooy nekkuloo yonent, li ngay wax du dëgg. Moo tax chaque fois dañ daan wax seeni yonent naan duñ leen gëm li fekk indiloo leen ñu benn preuve buy wane ne yonent nga. Te loolu dañ koy wax ngir lottuloo ko, waaye bu demee ba indi ko bañ teg ci seen bët, ñu daal di fetteerluwaat, lànk bañ koo jël. Moo tax ñi nga xamante ne ci ñoom la Yàlla yebaloon Huud, doon nañ ko wax naan ko: naka ngay ñëwee di ñu woo di wax, te li ngay wax yépp indiloo ñu ci benn firnde? Firnde boobu noonu nekkul lim leen di wax ci xam-xam ak lu mu leer leer leer, ñoom jàppewuñ ko firnde, ndax dañ jàpp ne loolu doyul. Waaye faw mu def benn xar baax, benn kéemtaan boo xam ne ci la ñuy waxee ne kii kon li muy wax dëgg la. Ñu daal di tàmbali nekk ci méthode yooyu ak doxalin yooyu, lànk bañ a jëfandikoo seeni xel ngir jàngat li nga xam ne moom la leen di wax ci dëgg, te xel mu rafet bu mucc ayib war koo topp. Nga gis ne tamit ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yebaloon ci ñoom tamit Nuux, loolu lañ doon wax Nuux. Dañ ko doon wax naan ko: ba nga fi nekkee ba léegi di ñu woo, yaa ngi wax wax ju bari, qad jaadaltana fa aktharta jidaalana, wax ji bari na lool, lu ñu wax nga wax ba wër ñu, lu ñu wax nga wax ba yey ñu. Léegi nag mbugal mii ngay wax naan bu ñu la toppul dafay dal suñu kaw, indi ko mu jeex, wax ji jeex. Maanaam comme pour nga wan ñu ne li ngay wax dëgg la, fatina bi ma taiduna, li nga ñuy xuppee indi ko. Léegi ñu koy wax, nga gisaat mu nekkaat beneen xeetu défi. Xëy na jaadaltana fa aktharta jidaalana, bu ñu demee ci wax ji rek mu yey leen. Léegi ñu tàmbali di ko wax ne ko kon prouver ñu ne li ngay wax dëgg la ci wàcce mbugal mi ci suñu kaw. Mu bokkaat ci méthode yi nga xam ne daan nañ ko jëfandikoo ngir gàllankoor yonent yi, mooy bu ñu demee ba ñàkk pexe, daal di dem commencé di menacer waate, di menacer yonent yi ak di menacer ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo leen doon topp. Loolu la borom bi subhanahu wa taala wax tamit ba léegi ci élite bi nga xam ne ñoo nekkoon tamit ci xeetu Shuayb. Borom bi subhanahu wa taala ne nee na ñooñu nga xamante ne ñooy élite bi, nga xamante ne dañuy faral di am benn complexe de supériorité, mooy dañu jàpp ne ñoom ñoo gën ñi ci des, ñeneen ñëpp dañoo suufe. Dañoo tàmbali woon di ko wax naan ko: yow Shuayb, dinañ la génn yaag ñi nga àndal ñu gëm la ci suñu dëkk, wala ngeen dellusiwaat ci suñu diine. La nuxrijannaka walladina maaka min qaryatina. Min qaryatina jooju ni ko Yàlla waxee dafa am solo lool. Waxuñ ne min al qarya, dinañ leen génne ci dëkk bi, déedéet, dañ ne suñu dëkk.
Dëkk bi dañ koo delloo seen bopp, wane ne seen moomeel la. Nga gis ne bu ñu dëkkee ci dëkk, dañu jàpp ne ñoo la ci gën a yey. Kon ñoom am nañ sañ-sañu génne la fi. Moo tax Alxuraan wax ne min qaryatina, suñu dëkk, nga xam ne dañ jàpp ne seen moomeel la. Beneen bi ci des mooy liñ bëgg ñu dellu si, dañ ne aw la taawudunna fi millati naa, wala di ngeen delluwaat ci suñu diine, ndax diine ji boo ci delloo da nga leen di féete suuf, ñu féete la kaw. Loolu moo tax mu ne fii millatina, di ngeen delluwaat ci suñu diine, ndax diine ji daanaka seen moomeel la, ci la ñuy nootee nit ñi, moo tax bëgguñu ku ko génn. Loolu moo tax ñu doon menacé. Kon dem nañ ba yëf yi bu fekkente ni maanaam wax ak leeral rek, buñ ci demee xam ne xëy na xam-xam bu buy wane ne yonent yi li ñu wax du dëgg newu fi, ndax li ñuy wax leer la, ñu daal tàmbali di jëfandikoo doole. Naka noonu tamit yonent Yàlla Luut, bi ko Yàlla yebalee ci xeetam, mu woo leen ci njub, tere leen ñaawteef bi ñu doon def. Lan lañ ko tontu? Yàlla nee na seenub tontu nekkul woon lu dul naan ko na ngay bàyyi li ngay wax wala ñu génn la ci dëkk bi. Sa wax ji ngay nekk di wax naan lii ñuy def baaxul, di nga ko arrêté wala ñu génne la suñu dëkk. Loolu lañ doon wax ñoom itam. Naka noonu Ibrahim alayhi salaam, Yàlla subhanahu wa taala nettali na itam ba mu woowee xeetam ci tawxiid, muy wéetal Yàlla, jaamu borom bi subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale kenn, bàyyi ay xërëm, bàyyi ay bokkaale, wax ko ci anam bu rafet, anam bu am ay tegtal ak ay firnde yu leer. Seen tontu lan la nekkoon? Yàlla nee na seen tontu nekkul lu dul ñu daal di wax ne na ngeen ko rey wala ngeen lakk ko, rey leen ko wala ngeen lakk ko, ndax moom moo fi nekk di doyadal seen Yàlla yi, moo fi nekk di doyadal seen diine yi maam, moo fi nekk di saaga seen i maam. Kon na ngeen ko mbugal, di ko tàmbali di ko xupp. Yàlla subhanahu wa taala ne bañ ko jéemee fexeel, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko musal ci seen fexe yooyu. Moom la waxaat tamit ne ñi nga xamante ne dañoo weddi yonent yi, naka jekk bu Yàlla yebalee ci ñoom yonent, dañ leen di wax ne leen dañ leen di génne suñu dëkk wala ngeen dellusiwaat ci li nga xamante ne bi moom lañ nekkoon. Wa qaala alladina kafaru li rusulihim la nuxrijannakum min ardina aw la tacuudunna fi millatina fa awxa ilayhim rabbuhum la nuhlikanna alzalimin. Léegi nga gis ne bu fekkente ni nit ki ay layam néew na doole, ay layam amul doole, mu jël doole def ko lay. Loolu maanaam méthode la bu Alquran di nettali, boo xamante ni jàngat la bu nit ki war a taxaw jàngat ko. Bu nit ki demee ba ay layam néew doole, doole lay jël def ko lay. Loolu noonu lu xeeti yonent yi daan jëfandikoo ak seeni yonent te Alquran nettali ko bokk na ci. Naka noonu nga gis bokkaat na ci yi ñu daan jëfandikoo mooy di wane ne li ngeen di topp ci pertaange lay mujj ak yéen, ku koy topp da ngay torox. Mooy jàpp ne lépp lu bon rek dina la dal. Dem ba sax léeg-léeg dañuy jàpp ne lu leen dal ci loo xamante ne ay jafe-jafe la, ñii fi nekk di wax lii moo tax mu am. Moom la borom bi subhanahu wa taala di wax ne ci jamono yonent Yàlla Firawna, bu leen mbaax dikkalee dañ naan lii moom ñun ñoo ko yelloo, ñun ñoo ko moom, waaw, ci li ñu nekk moo tax ñu am ko. Waaye bu leen benn jafe-jafe dajale, daf na yattayaru bi Muusa wa man maa. Bu leen benn jafe-jafe dalee rek, ñu daal di wax ne Muusa ak gaam yi fi nekk, seen diine ju bees jeeg seen yi ñu nekk moo tax jafe-jafe yi ñii dañu dal. Moo tax mu nettaliwaat tamit ci yeneen yonent ne dañ leen doon wax naan leen inna tatayyarna bikum, inna tatayyarna bikum, jàpp nañ ne musiba bu ñu dal rek ci yéen la jóge. Loolu lañ doon def. Moo tax tamit da ngay gis ne yonent yi, gaa yi daan nañ leen xupp di xupp ñi leen di topp, naan leen ñii bu ngeen leen toppee du ngeen jëm ak ñoom fenn, bu ngeen leen toppee da ngeen ñàkk nangam, dootoo leen am lii, di leen xupp ci ay privilège ak ay xëy na am amu àdduna ak yu mel noonu ci lañ leen daan wax. Moo tax loolu la qawmu Shuayb doon wax naan la in ittabaatum Shuayban innakum idan la xaasiruun, bu ngeen toppee Shuayb da ngeen di perte, Shuayb mi di woote fii ku ko ci topp ci yéen dina perte nangam ak sàngam, ngir tiital la ak ngir xupp la ci li nga xamante ne bi moom mooy ñëw ci sa kanam. Loolu tamit nga gis ne beneen méthode la boo xamante ni Alquran nettali na ni daan nañ ko jëfandikoo. Nga gisaat ba léegi bi nga xamante ni Firawna tuumaal na Muusa ne ko sa yet wi ngay sànni mu nekk jaan, sa loxo bi ngay jël di ko dugal ci sa biir mbubb mi, sa biir baatu mbubb, génne ko mu weex, njabar la. Bu dee nag njabar nga may jaay, am naa ñu la ko gën a mën fuuf, dinaa leen dajale ñu ñëw fii ci diggu dëkk bi, ñépp gis ni ñu lay wanee ne la ñoo la gën a maîtriser njabar. Moussa ne leen acca, dajaleel njabarkat yi nga am yépp, ñu daje ñu xool ba xam. Kon moom moo ko tuumaal ba pare, moom moo ko défier, maanaam moom moo ko dëkk ci kanamu nit ñi. Bi mu dajalee ñi mu xamoon ci ay njabarkat yépp ñu ñëw, Yàlla subhanahu wa taala leeral dëgg, digal Moussa mu yëkkati yatam wa sànni ko, mu neenal la nga xam ne njabarkat ya yépp defoon nañ ko. Njabarkat yi nga xamante ni bi ñoom la jëloon indi leen te ñu xam njabar lool, ñoom ñoo njëkk a reconnaître ne lii Moussa yor du njabar, ci Yàlla la jóge. Ñu daal di sujjóot ne ñoom gëm nañ Yàlla.
Lan la Firawna def? Est-ce que reconnaître na ni la mu waxoon tuumaal ko Moussa du dëgg, moom moo juumoon, kon léegi accepté na lii mooy dëgg? Déedéet, dafa tàmbali di menacé waate, naan leen: amantum bihi qabla an aadana lakum, ndax da ngeen di gëm te joxuma leen ci ndigal? Maanaam nit ñi lu ñuy gëm ak lu ñu dul gëm, yow da ngay jàpp ne léegi yow yaa leen ci war a jox ndigal wala sañuñu koo def. Dëgg leer na leen ju jóge ci Yàlla, ñu war koo gëm topp ko, nga ne boo leen ci joxul ndigal waruñu koo def. Ndax jàpp nga ne yow jaam ñi Yàlla da leen a jox, dalaa jox jaam ñi nga moom leen, ba lu ñuy gëm ak lu ñuy weddi yow ci sa loxo la war a tege wala ci sa ndigal la war a tege. Mu tàmbali di leen menacé, naan leen: inna hada la makrun makartumuhu fi lmadinati li tuxriju minha ahlaha fa la sawfa taalamuun. Lii de pexe bu ngeen def la rek, ndax Moussa mii daf ko waxoon ne ko innahu la kabirukum alladi allamakum sihr, mooy seen ponkal mi nga xam ne moo leen sax jàngal seen jabar gi, da ngeen a làqatu woon fële complot ñëw fii bëgg maa jaxase. Loolu yépp ay waxi jaxase la ak waxi ñàkk pexe ak waxi tuumaal. Ndax li ci ëpp nit bu dëgg leeree benn leer bi mu lànk bañ koo topp, li ci ëpp ay waxam ci tuuma rek lay jëm, muy sos. Sos day sos bay sos loo xam ne boo ko déggee te am xel mu rafet te maandu sax di nga xam ne kii li muy wax du dëgg, yanuwul maanaam. Ndax yanuwul maanaam ne moom moo dem indi ji ay njabarkatam, Moussa yëgul tinul, xamul fu mu jëlee ay njabarkatam. Yàlla may Moussa dëgg ci seen kaw, mu wëlbatiku ne ko yow yaa leen sax jàngal njabar, li ngeen def da ngeen koo complot. Xam nga loolu du ay waxi dëgg, waaye daf koo wax pour naxee ko nit ñi, pour bañ gëm gi nga xamante ni njabarkat yi gëm nañ ko dëgg, influencer nit ñi, nit ñi topp Moussa. Loolu la doon bañ. Moo tax tuuma yi dafay ñaaw lool ngir gàllankoor dëgg, ngir bañ wooteeb dëgg leer, ndax dem nga ba gis ne lottu nga ci mën koo néewal doole. Léegi fooy jëm? Ci ay tuuma ngay dem. Tuuma boo yëkkati rek dem xool ba gën a ñaaw nga daal di ko cay teg, jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote ci dëgg. Borom bi subhanahu wa taala di ñu nettaliwaat tamit ba léegi ne Firawna moomu bi nga xamante ni jéem naa néewal doole Moussa ak ña nga xamante ne bi ñoom la àndaloon, lan la leen doon xuppee? Àdduna la leen doon xuppee. Moo tax dañ ko doon wax ne faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi alxayat addunia, defal loo mën, ndax li nga mën yépp àdduna rek la, àdduna rek nga am. Ñun nag Yàlla lañ yaakaar, te Yàlla dinañu aar, Yàlla dinañu sàmm. Bokkaat na ci pexe yi nga xamante ni ba léegi dañ koy jëfandikoo, mooy di la jéem a corrompre, di la jéem a nax. Léeg la ñu jëfandikoo ay sentiment, naan yow de moo ne mbokk nga, moo ne day yow ñoo bokk deret, moo ne da yow nangam sàngam, moo ne da yow ku baax nga woon. Loolu moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne Saalix ay nitam doon dañ ko wax naan ko nekkoon nga ci ñun ku ñu yaakaar, ku ñu amoon ci yow yaakaar nga, xale bu amoon avenir nga. Waaw, xale bi ku amoon avenir la, ku ñu amoon ci moom espoir la, waaye léegi dafa jékki-jékki rek topp yi mu topp nii ba léegi kenn xamatul ci lu mu nekk. Xeetu wax yooyu ñu lay wax yépp pour jëm la intimider, pour wan ne la yaakaar bi ñu amoon ci yow, topp gi nga topp dëgg dafa tax mu tas. Léegi topp dëgg ban yaakaar la mën a tas? Loolu noonu tamit ay méthode la yoo xamante ne bi dañ koy jëfandikoo. Mu bokkaat ci tamit ba léegi di xërtal ñi nga xamante ni seen xam-xam bariwul ci ki nga xam ne mooy woote dëgg, di jëmale ci dëgg. Yonent yi léeg-léeg ñi leen gënoon sonal di leen lor, loolu gis nga dal na yonent bi alayhi salatu wasallam bi mu demee Taif, woo leen, gis seeni mag, seeni kilifa, waxante ak ñoom la muy waxante ak ñoom. Buñ ko gëmul ñu bàyyi ko mu dem, waaye dañoo jël ña gën a suufee ca dëkk ba, ñu xërtal leen ci kawam, ñuy nekk di ko sànni ay xeer ak a yuuxaloo. Léeg-léeg ñu bari ci ñi nga xamante ne ñooy yëkkati fitna di ko teg ci ñiy woote ci dëgg, xamuñ sax li muy wax lan la. Ay nit ñoo leen di manipuler. Nit ñi nga xamante ni dëgg ji day menacer seeni intérêt ñooy manipuler gaa yooyu. Naka jëkk yonent yi noonu lañ leen doon sonalee, manipuler ñi nga xam ne seen xam-xam soriwul pour ñu dal ci seen kaw, jël fitna teg ko ci seen kaw, parce que li ñuy wax déranger na la. Loolu noonu méthode la boo xam ne da nga koy fekk ci Quran, mu koy nettali lu bari. Nga gis ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy élite bi nekkoon ci wetu, muy bourgeois yi nga xam ñoo nekkoon ci wetu Firawna, nga xam ne ñooy ñi koy séq, nga xam ne ñooy ministres yeeg conseillers yeeg ñooñu nga xam ni système bi ni muy doxee seen intérêt la, seeni affaire baax na ci. Nga gis ne ñoom ñoo doon njëkk gaaw naan Moussa mi njabarkat la, te dafa ñëw ngir génne waa dëkk bi seen dëkk, nangu suuf si, loolu la bëgg. Te Moussa mosul wax lu jëm ci loolu alayhi salaam. Mais gis nga sos woowu ak nar boobu ñoom ñoo ko njëkk a jël jëmale ko ci nit ñi pour tiitalee leen ko, pour wan leen ne Moussa li muy woote kon ndakate menace la ci sécurité wu dëkk bi, menace la ci yéen, kon da ngeen ñoo war a jàppale ñu jéem a trouver solution bu ñu lijjantee mbiram. Loolu noonu système la boo xamante ne système bu garaaw la boo xamante ne dañ koy jëfandikoo. Léeg-léeg sax ki nga xamante ne bi mooy jiite, yore nguur, yore kàttan, moom la ñuy tiital pour xupp ko, pour mu dal ci kaw yonent boobu ba noppiloo ko. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy tamit kàngaam ya ca xeetu Firawna, dañ doon wax Firawna naan ko ndax da ngay bàyyi Moussa mook ñi mu àndal ñu nekk fi di yàq rek, ba noppi tamit sa diine ji nga toppaloo nit ñi ñu bàyyi ko fi, ñoom ne lànk duñ ko topp.
Li yufsidu fil ard. Xam nga kuy wax naan Muusa alayhi salaam li muy woote moom ay nitam dafa ñëw ngir yàq ci kaw suuf. Atadaru Muusa wa qawmahu lu yufsidu fil ard wa yadaraka wa alihatak. Dañuy yàq ci kaw suuf, ndax da nga leen di seetaan? Da nga leen di seetaan mooy jugal jéem a lijjanti seeni mbir. Nga gis ne kon ñoom mbir mi dérangé na leen, mais léegi ci buur la ñuy dem. Bu ñu demee ci buur, lu ñuy def? Sos wax lu dul dëgg ngir tiital ko pour mu jël kattan ak fitna teg ko ci kaw Muusa alayhi salaam. Ndax da nga koy seetaan muy yàq? Li nga bëgg ñu topp ko, diine ji ñu war a topp muy diine suñum réew, ñu xam ko, mu bàyyi ko fi ne nañ topp ji jeneen diine. Genre méthode yu mel noonu tamit, stratégie yu mel noonu lañ doon jëfandikoo. Nga gis tamit Alxuraan ba léegi li muy nettaliwaat ci doxalin yi ñaaw yi ñu amoon seen diggante ak yonent yi, bokk na ci yi ci gën a metti li Yàlla nettali ci Nuux alayhi salaam, nga xam ne def na ci xeetam lu jege 1000 at di leen woo ci njub. Waaye bokk na ci mépris, muy lànk bañ koo déglu, fexe ba ragalloo nit ñi nit ki discours am ba duñ ko déglu, dañuy tëj seeni nopp. Nga gis ne Nuux dafa dem bay jooytu Borom bi subhaanahu wa taala, naan leen: woo naa leen nu ma xam, woowee naa leen ko, taxaw naa ci mbedd mi wax ak ñoom, dugg naa ci ñoom ak ruq, kenn ku ci nekk ci ñoom ma xëcc la wax ak ñoom, wax ak naag ñoom nu ma mën, waaye su may wax ak ñoom sax dañuy mujj far di jël seeni loxo di ko def ci seeni nopp, jël seeni mbubb muur ko ci seen bopp ngir lànk bañ maa déglu. Xoolal li Nuux wax foofu, li mu wax ci méthode yi mu jëfandikoo yépp pour jéem rek wax ak ñoom ngir delloo leen ci dëgg. Mais xoolal niñ doon lànkee fetteerlu bañ koo dëgg. Loolu noonu am na lu koy animé ci nit ñi, muy ñàkk a déglu bi ak bañ a déglu discours bi. Mooy dafa am ñoo xamante ne bi ñooy nekk ci ginnaaw di ragalloo nit ñi discours nit ki, di ko ragalloo nit ñi, di ko wax ci benn façon bi, di ko diaboliser ba finalement nit ñi duñ nangu mu dugg seen nopp. Yonentu bi alayhi salaatu salaam, bu nit daan mës a dugg Màkka, dañ koy dogale ca biir, ca biti dëkk ba, ne ko am na benn waay bu fi nekk di wax, fexeel nag ba ay waxam bu mu dugg sa nopp, boo koy déglu di ko topp, bu duggee sa nopp rek di nga ko topp. Noonu lañ daan def. Nga gis ne kon diabolisation boobu, campagne de diabolisation boobu, naka jekk yonent yi noonu la ñuy doxalee ak ñoom. Nga gis ne kon loolu ay méthode la ak ay doxalin yoo xamante ni mi ngi fi, Alquran nettali ko, ba tax na képp koo xam ne jël nga ndonowu yonent yooyu pare pour donnu leen ci li yonent bi alayhi salaam waxoon ne al ulamaau warasatul anbiya, ñi nga xam ne ñoo jàng xam-xamu diine, ñoom ñooy donn yonent yi ci liñ fi bàyyi. Liñ fi bàyyi mooy jël xam-xam bi, am responsabilité wu tasaare ko ci nit ñi, jàngal ko nit ñi. Képp koo xamante ne Yàlla nattoo na la loolu nekk sa liggéey, nga pare pour jëfe li Yàlla waxoon yonent bi alayhi salatu wasallam ne ko ñooñu yonent yooyu jàll mooy ñi Yàlla joxoon njub. Kon na nga soobu teg sa tànk ci seenu yoon. Ulaika alladina hada Allah fa bi hudahum muqtadi. Na nga roy ci seen njub, na nga tegu ci seen njub. Képp kur pare pour jëfe loolu, bu yeboo nga dimbali ko muñ te jéem a roy ci ñoom, di bàyyi xel bu baax a baax li Yàlla nettali woon ci ñoom ci ay jafe-jafe ak ay métit yoo xam ne jànkonte woon nañu ak moom ci woo bi ñu doon woon nit ñi di leen jëmale ci njub. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax yonente bi alayhi salatu wasallam ne ko: maa yuqaalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Nit ñi duñu la wax ci ñaawteef ak ci ay wax yu dofe ak wax yu suufe ngir jéem laa lor ak gàllankoor sa woote bii, lu weesu loo xam ne waxoon nañ ko ñi la jiitu ci ay yonent. Lu ñu la fi wax rek wax nañ ko yonent ba la jiitu woon. Kon bu yoboo nga muñ. Kon képp koo xam ne tamit da ngaa teg sa tànk foofa, bu yoboo nga bàyyi sa xel ci maa yuqaalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala waxoon ko ne ko li ma lay nettali ci xew-xewu yonent yi, dinaa ci dëgëralee sa xol ba nga gën caa mën a muñ. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis ay nit wax nañ ay wax jëmale ko ci moom, ci lor ko ci seen làmmiñ, wax ji àgg ci moom, nit nettali ko ko, dafa wax ne: yarhamu llahu Muusa, laqad uudiya bi akthara min hada fa sabar. Dafa wax ne Yàlla na Yàlla yërëm Muusa alayhi salaam, maanaam nattu biñ ko natt yamalew ko nattu biñ ko nattu ak lor biñ ko lor yamalew ko ci boppam, dafa fàttaliku ku ko jiitu woon. Mu ne Yàlla na Yàlla yërëm Muusa alayhi salaam, lor nañ ko ci nit ñi, lor nañ ko ci seen làmmiñ, ci tuumaal ko tuuma wu rëy wu gën a lor, bu gën a rëy li nga xamante ni tuumaal nañ ma ko, waaye dafa muñ, waaye dafa muñ. Kon lu muy tekki mooy man itam damay muñ. Kon képp koo xamante ne bii ñu ngi lay lor ci nit ñi seeni làmmiñ, ci wax yi ñuy wax ak tuuma yi ñuy tuumalaat, xupp yi ñuy xupp, muñ, dimbali ko Yàlla te continuer ci lu baax ak continuer ci woote jëmale ci yoon Alquran ak sunna. Incha Allah daawa Alquran ak sunna kenn mënu koo gàllankoor. Yàlla dina ko àggale fu mu ko bëgg a àggale te kenn mënu ci dara, incha Allah. Yàlla nañ Yàlla sàmm, sàmm lañ suñu diine. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38, 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
تحس له في الصدر أنسا وراحة